Ci ñaareel tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg sëriñ bi nga ñëwal ñu ci, mooy junj nga ko sax wala wax nga ci yenn sax, mooy solo si nga xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci ki nga xam ne moo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yan màndarga la ñuy xamee ne diw mii bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Abdul Karim. Maanaam solo si xaw naa cee dikk, ndax xadis yooyu mu wax rek: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi salaasu man kunna fiihin wajada bihinna xalaawatal iman. Yooyu xadis yooyu day wane solo si. Waaye li ma tax xam mooy saxaaba yi bëggoon nañ ko, suñ borom sax moo ko jëkk bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom mooy jaam bi Yàlla teral, dégg nga, soppal ko boppam, bëggal ko boppam. Yàlla defit mu waajal ko itam, wax ci moom ay wax yoo xam ne nit maanaam mosu ko wax ci nit, jëflanteeg moom ay teraanga yoo xam ne mosu koo defal nit. Ne booy dugg ci lislaam ji faw nga tudd turam, lu ko may doo duggagun. Boo ne laa ilaha illallah faw nga ne muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ne julli nga xam ne tey moom xam nga ne Yàlla lañ koy defal, xam nga, waaye bu ñuy woote julli faw nga dégg bu ne ashhadu an laa ilaha illallah, ñu teg ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaw, fi ne bu ñuy liqaam noonu biir julli gi itam booy taaye faw nga ne wa ashhadu anna laa ilaha wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maanaam biir julli mënoon ne Yàlla rek lañ koy defal, xam nga. Fi ne li gën a rëy sax mooy suñu borom ci boppam am na jaamu Yàlla goo xam nee na moom képp lay def, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Nga xam ne loolu suñu borom da koy def, te suñu borom moom la ñuy jaamu, xam nga dara wóoru ko ci xeeti jaamu Yàlla, amul lenn jaamu gu muy def moom, waaye neen day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéemul ci loolu, fi ne tey maanaam alquranul karim fi ne bari na jëf yoo xam ni da koy digle, waaye da koy digle waaye boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne tey bu wëccutoon ci alquran dina wax ne am na yoo xam ni bu wëccutoon ci alquran fi ne maanaam ku ko wax ñu ne la mushrik nga. Ndax fi ne alquran la ñuy gis lu mu wax boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci misaal, maanaam ci wàllu gëm, xam nga da wax ne aminu billahi wa bi rasulihi. Xam nga topp sax moo jiitu. Di wax ne atiu llaha wa atiu llaha war rasula, ngeen topp Yàlla, topp rasul bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Yàlla mënoon na ngeen topp Yàlla képp de sëñ bi, waaye da cee boole ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ngëmit gis nga innamal mu'minu alladina amanu, dégg nga, billahi wa rasulihi, ak lu wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi, dégg nga, wa rasulihi. Nga xam ne tey gëm leen, mënoon na ngeen gëm Yàlla kese de sëñ bi, Yàlla xam nga moom kese mooy Yàlla, waaye da ciy boole ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, jaayante fi ne mënoon na ne ngeen jaayante Yàlla rek, waaye dafa wax, da ci wax baat sax, da ko wax waxin woo xam ne sax ni ma koy waxee bu ñëwutoon ci alxuraan ñëpp maanaam ku ko wax ñu la yëfar nga. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, waxut ka annama de, innama adaatu xasr la, mooy Yàlla ci boobu lay jaayanteel. Mu teg ci yadullahi fawqa aydihim. Him mooy yonte bi moo tegoon loxoom, saxaaba yëpp teg seen loxo, waaye wax ko yadullahi fawqa aydikum, moom bu ko wax yonte bi bokk ci, waaye yadullahi fawqa aydihim, te ne woon na innama yubayi'una Allah. Wala sëñ bi wax yooyu moom mooy Yàlla ci moom la ñuy jaayanteel, te loxo bi Yàlla moo tege ci kaw seeni loxo ñoom. Loolu kenn mënu ko teg.
Macha Allah.
Moo tax bi de maanaam alxuraan moom loolu moo ko fees moom.
Macha Allah.
Képp ku Yàlla dañ ci moom, day wax ne képp ku yonente bi dañ ci moom, Yàlla dañ na ci yow. Baraatu min Allahi wa rasulihi. Képp ku Yàlla àndal itam, maanaam suñu borom ànd maanaam léeg-léeg sax ba ci jox, xam nga joxe moom dangaa war a jàpp ne Yàlla rek moo koy joxe, waaye léeg-léeg mu ne mu wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Xam ne Yàlla day mel ne Yàlla day joxe, yonente bi joxe. Moo tax kon gaa ñi ñuy tuumaal dinu ci coow yu bare bari waxtu ne di wax mbiri sirk moom ñoom day maanaam kon nañ jàngaat alxuraan daal. Alxuraan moom mooy téere bi, lii ñu def lépp ci alxuraan la nekk. Gis nga, moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii suñu borom gën a fonk ci jaam ñi, mooy yonente boo xam ne tey suñu borom du ko woo mukk sàllalu ko. Moom fi léegi nga gis jëmm yoo xam ne Yonente bi duñ ko maanaam Muhammad képp la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, duñ wax annabi wala ar rasul, te loolu suñu borom mosu ko def ci alxuraan. Yonente yi ci des yëpp nag woo na leen: yaa Aadamu uskun, yaa Nuuhu ihbit, yaa Ibrahimu a'rid, yaa Isa, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruk, yaa Muusa inni stafaytuka, yaa Yaxya xudil kitaaba. Waaye rasul lay moom mosu ko woo mukk salalu ko, da koy wax ne ko yaa ayuha rasulu la koy wax, laa yaxzunka alladina yusaari'una fil kufr, ak yaa ayuha nabiyu, ak yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathiru. Dégg nga, waaye du ko woo ci turam kese. Buy tudd turam day fekk muy wax ci biiri wax mu tuddaale ko. Dañuy wax ixbaar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne tey yonente yëpp boo seetloo ci alxuraan ñooy weddil seen bopp, bu leen yéefar yi di tuumal, ñooy weddil seen bopp, ñooy défendre seen bopp. Waaye suñu borom moom mooy défendre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def luñ ko wax mooy wàccee aaye défendre ko. Biñ ne dégg nga day ay ab waykat la, dafa wax ne wa ma allamnaahu shi'ra. Biñ ne dafa am njabarkat, dama jege kaahin, dafa wax ne wala bi qawli kaahin. Dégg nga, biñ ne maanaam dafa ànd xelam, dafa wax ne maa dalla saaxibukum. Dégg nga, bi ñu ne majnun mu ne wa ma saaxibukum bi majnun. Dégg nga, maanaam biñ ne yuallimuhu bashar, dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Yonente yëpp itam ba ca kaw suuf ba yonente yi tàmbale wàcc ba ci Seydina Isa mi mujj, ku ci ne suñu borom daan wax ne waxal nit ñi nee leen kat am na yonente buy waaj a ñëwi, mu ngi tudd Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Moo tax ci alxuraan it moom képp lañ gis suñu borom giñ ci ak dundam. Waaw, la amruka, la amruka innahum la fi shakratihim ya'mahuna. Waaw, saxaaba yi itam yonente bi ci suñu borom ci moo leen jàngal teggi ni ñu war a am ci moom, wax ne bu leen ko woo maanaam di ko jooru, inna alladina yunaadunaka min waraa'il xujuraati aktharuhum laa yaqiluuna. Xool sëñ bi maanaam teggin yooyu rek, maanaam bu ngeen toogee fi moom it xam nga wax na leen ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen wax ca kaw seen kàddu di gën a kawe kàddoom. Dégg nga, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, bu leen toog ak moom mel ne ku toog sa morom, an taxbata a'malukum, maanaam seeni jëf ay yàqu. Du ci da ngay am bàkkaar wala da nga def lu xaraam, maanaam sa jëf ci boom mooy yàqu. Kon kooku moom sëñ bi maanaam moom foofu la toll. Dégg nga, mooy kii sunu borom gën a bëgg. Moo tax daana wax xadis yoo xam ne duñ ko xadis yi moom Buxaari ji moom moo ko net, inni lastu ka mislikum, maanaam bokkuma ak yéen. Xam nga sunu borom wax na ne qul innama ana basharun mislukum, waaye da caa teg yuuxa ilayya, foofu la wute nit ñi. Ah, ndax yonente bi xam nga loolu sax buñ ci duggee day mooy bañ mu jël waxtaan wi.
Macha Allah.
Waaw, waaye yonente bi moom bëgg ko mi ngi tàmbalee ci yàlla, ci moom da ko bëggal boppam, jiital ko ci lépp. Ba ku bëgg a dem ci yàlla faaw nga jaar ci moom.
Macha Allah.
Ginnaaw loolu itam maanaam adduna sépp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, awalim yëpp ko bëgg, nit rek ak jinne ñoo am ñu ko wedde. Te saxaaba yi ñoom bokk ñoon ci loolu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci njëriñul bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga andee ko ci anam goo xam ne bu am solo la, goo xam ne delluwaay bépp alxuraan la. Kon alxuraan moo ci jiitu ñëpp. Xëy na sëñ bi, xëy na waxtu wi mooy dem sax moo tax, waaye foofu rek daanaka mënoon nañ cee bàyyi nga xuus yi bu baax a baax, waaye ngir ne comme que dañuy tënk ci waxtu wi moo tax ñuy dem ci tomb ci topp, muy ñu ñëw ci waxtaanee dëggi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag moom mooy ki gën a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mawdu bi biñ ko njëkkee bind, maa ngi ko tudde woon al aashiq al akbar, mooy ki gën a jeex ci bëgg yonte bi. Xam nga xubbu mahabba mooy bëgg xol, waaye bu taree ba tar ba dem ci dayo ba dañ ko tuddee ishq. Moo tax ishq moo gën a fort. Boo gisee yenn borom xam yi di wax ne yàlla kenn wërta wax ak moom ci wàllu ishq, ndax bëgg gu tar, maanaam dayo bëgg kenn mën ci àgg ci yàlla. Loolu Imaam Ghazali wax na ci ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Sëñ Tuubaa moom bëgg gi mu amoon ishq lañ koy melale. Moom rek la man, maanaam dayo bëgg mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëggoon Rasul lay, moom la bëggoon yàlla itam. Waaye ginnaaw ci yonent bi la ñuy waxee, kon tey jii dañ koy jagleel, kon noonu nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu li koy firndeel mooy yonent bi tëjutoon buntub ne waxutoon ne saxaaba yi ñoo ma gën a bëgg ñëpp. Léeg léeg gis koo xam ne bu ñu waxee baat yi day daal am jafe-jafe tàmbalee, waaye fekk yonent bi moo wax xadis boo xam ne tey kenn du ko weddi. Xadis bi mi ngi ci, dégg nga, Imaam Muslim moo ko nettali, mooy xadis bi wax ne min ashaddi ummati lii xubban, maanaam ñi may gën a bëgg ci sama xeet wi, naasun yakunuuna baadi, sama ginnaaw la ñuy ñëw. Daal cee teg ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Maanaam ñi may gën a bëgg neen sama ginnaaw la ñuy ñëw, te neen danañ ci am koo xam ne kenn ci ñoom maanaam dana siiw buñ nekkoon joxel sa njaboot gépp ak sa alal jëpp te gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jaral ko ko. Am na benn riwaaye boo xam ni moom it mi ngi ci Majmau Zawaid bu Haythami, boo xam ne indi na Bazaar, yaakaar naa moo ko net, indi na riwaay ñoo ko net, du jar ñu taxaw ci delluwaay yi, waaye bind nañ ci téere ni nga ko xamee, tudde ko Mahabbat Rasul Karim indal Abdul Xadim, téere boo xam ne xëy na ku ci dellu di nga gis delluwaay yëpp. Imaamul Bazaar moo net li ne inna qawman yatuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadiya bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Maanaam sama ginnaaw aw nit dana ñëw ñoo xam ne kenn ci ñoom buñ ne ko woon nga jote yonente bi, maanaam gis yonente bi teg ko bët, dana ko jaral alalam jëpp ak njabootam gépp ak lim am lépp mu joxe ko ngir teg bët Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, kooku nag yonente bi ci xadis yu bari day wax ne waditu anni law laqiitu ixwaani ak mata alqa ahbaabi, kañ laay dajeeg sama saxaaba yi, sama soppe ya. Am na bis boo xam ne saxaaba yi dane ko, ndax da ko wax ay yoon, inni la mushtaqun ila ixwaani, waditu anni law raaytu ixwaani. Am ci saxaaba yi ne ko waaw, awa lasna ixwaanaka, ñi ngay wax xanaa du noon ñi ñun saxaaba yi? Mu ne leen déedéet, yéen samay saxaaba ngeen, waaye ñi may wax sama soppe yooyu ak sama ñi nga xam ne ñoo ma bëgg dëgg-dëgg, sama ginnaaw lañuy ñëw. Teg ci ne ana ilayhim bil ashwaaqi, daal ci teg ne tuuba liman amana bi walam yarani, tuuba liman amana bi walam yarani.
Macha Allah.
Xam nga tuuba sëñ bi ko moom, liman amana bi walam yarani, xam nga loolu leer na moom, xadis bu leer la.
Junj gu leer nañu la.
Loolu leer na, leer na ci sëñ bi. Maanaam tuuba ñeel na ki nga xam ne damaa gëm te gisuma.
Te ki ñuy waxtaane mooy borom Tuuba.
Mooy borom Tuuba.
Macha Allah.
Sëñ bi leer na.
Loolu du hasard moom, macha Allah.
Hasard amul fenn.
Hasard amul ci de, macha Allah, loolu de.
La ca des nag mooy saxaaba yi dañ ko waxee ne ko awalas na ixwaanaka, mu ne ko antum ashaabi wa ixwaani, sama ñi may wax kat, alladina amanu walam yaraw ni, dañ maa gëm te gisuñu ma, ana ilayhim bil ashwaq. Waaw, maanaam maa ngi namm am cofeel ci bëgg leen a gis ñoom ñooñu. Ñooñee nag ni ma koy waxee lu bare bari, kooka moom kenn rek laa ci xam koo xam ne moom dëppoo naag waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo xam ni dadaa wax ne bu mu fekkutoon dara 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 lu jóge ci yonente bi, du alquran, du sunna, du xadis, du dara, te asamaan si mu wóor ma ne yonente bi daana ci teg bët rek, neen loolu dana ma mën a àggale ci li ma bëgg ci moom.
Waaw, macha Allah.
Maanaam kooku lañ daa gis, Cheikh Ahmadou Bamba lañ daa gis mu daa wax ne yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni la dal baabi kal masfuudi fi qaradi. Maanaam maa ngi ci bunt bi mel ne ku ñu jéng, du ma fi jógee mukk, xalaatuma ko. Nga xam ne yitteem moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Waaw, fi mu ne maxat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Maanaam bëgg mu bëgg yonente bi daa tax mënut a bëgg leneen moom. Am fu mu wax sax ne yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa laa wa minhu ma xustu jara. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg daa tax mënatuma bëgg dara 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 ci mbindeef yi. Àgg ci wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qalami. Xam nga li mu wax ne tuuba, maanaam an yaftadi bi, maanaam bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Xam nga moo wax ne moom la sëñ bi wax fii ne su fekkoon kuñ mën a jot la dinaa ko jote sama dereti bopp. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami, sama dereti bopp dinaa jekk naa ci jote ko ak sama làmmiñ wi ak sama loxo beeg sama bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Am na feneen fu wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu. Maanaam sama dereti bopp, sama jëmmi bopp, sama njaboot, sama lépp jekk naa ci jote ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ndax moom mboolem li mu amoon da ko defoon addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis nañ muy wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Lépp lu ma am rek def naa ko addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag du ci yem, da ci tàmbale nag di ko di lim nag. Léeg-léeg mu ne jutt lahul yawma bi ruuxi, jox naa ko ruugi, wal badan, jox naa ko jëmm ji, Wa waladi, sama njaboot gépp jox naa ko ko, doom yi. Wa walidayya, sama ñaari waajur it jox naa ko ko addiya fil alan.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi.
Loolu mu ne xabawtu, léeg-léeg mu ne xabawtu bi xidmati wa nafsi, man liggéey bi may liggéey itam jox naa ko ko.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu ne kër yi laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu ne nos bi ci moom, sama nos ci moom dama ko jël teg ci loxo yonent bi.
Macha Allah.
Imaamil yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada. Léeg-léeg weer yeeg yooyu bindam na xëbli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri.
Macha Allah, sëñ bi, macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
Muhammadun mi ngoog.
Macha Allah.
Nañ ci wax lu gën a bari.
Waaw Moom kay macha Allah, wax dëgg Yàlla.